Yónnee xaalis Sénégal ci nu mu gën a gaawee léegi la gën a yomb à partir de la diaspora. Ak TapTap Send, yónnee leen xaalis seeni mbokk. Am ngeen ñeenti option: Wave, Orange Money, Wizall wala Free Mobile Money. Transfert bi day gaaw lool te yomb lool ak sa téléphone, te amul benn frais de retrait ci ay njëg yoo xam ni mënoo ko sax gëm. Njëg yi mësta am. TapTap Send am na États-Unis, am na Canada, Europe wala Royaume-Uni. Ak TapTap Send, yónnee xaalis ci sécurité ak ci nu mu gën a gaawee mooy suñu priorité. Lu ngeen di xaar? Téléchargé leen application bi gaaw te tàmbalee yónnee léegi léegi ak TapTap Send.
Nan nga ko jànge Sénégal ak France, noo ko jàngate?
Bala maa wax Sénégal ak France, ma Modou Anta, dama bëgg ñu waxtaan tuuti ci Sénégal, ma bippe leen. Gis nga, football dëgg la de, mais bag yii fayda la ak fulla. Booy sonn nañ, booy mënuñu am këyit. Dëgg neexul, booy dañoo war a am këyit ngir Yàlla. Nañ defar booy yi jàng école. École moo yor réew. Lu dul école yorul réew. Am fecc yorul réew, am bëre yorul réew. Ay élèves ñooy yor réew. Booy jànguñu ndo parce que amuñu këyit, te këyit neexut a am. Dimbali leen ñu ngir Yàlla, li laay wal sóori. Man sama doom amul bac, deful bac ren ndax amul këyit. Këyit yéen ko wutaloon baaxul, parce que mairie yooyu mbuxum mbuxum yi ñoo fi bari. Léegi état ngi lijjanti mbuxum yi, kenn dootul nangoo defar këyit. Mais ana état? Booy bac di jub si, nangoo génne mayey këyit. Loolu sa doomi réew kañ la ñuy am këyit? Booy yaa ngi fii di jooy ndax ñàkk këyit. Xoolal sa baay di la fayal, di la fayal ba bac jot, sa morom yëpp di def bac, ñu ne la amoo këyit, doo mën a dóor sa papa, doo mën a dóor sa yaay si élève bi, te affaire bi metti na ko parce que ay moromam a ngi jàngi. Beneen bi si des, amuñu ay règle, ay moyens yu ñuy jàngee normal. Ba pare téye booy di leen xañ bac bi, mel ni kuy jur wa pop pop. Dimbali leen booy yi ñu jàng ngir Yàlla, li laa war a sóor yi. Yéen bu ngeen dimbaliwul seen doomi dëkk, kan moo leen di dimbali? Yéen ay élèves ngeen woon, war ngeen a mën a xam li élèves yi paan, ngeen dimbali leen. Mais ñun mënuñu am këyit ba kañ? Ngir Yàlla, li laa war a sóor yi. Xoola booy yi si élèves yi, booy sonn nañ de. Booy dañuy dox, mosoo dégg élève buy ful, mosoo dégg élève buy agressé, mosoo dégg élève bu réew. Te ñooñu bu ñu leen ñàkkee, kan la ñuy yor? Machine boo dem, élève a koy defar. Borom bag yaa ngi nii di yenuy brouette. Loolu du yoon, dëgg neexul. Bu fekkee nag xam-xam la ñuy doyee, borom dëkk bi fu mu amee xam-xam, booy élève bi war faa amee xam-xam.
Diplôme te mënoo liggéey.
Xaayaan ku dégg séeréer nag.
Léegi nag, nan nga jàngate match Sénégal France?
Waaye yow, sama bag bii ñu ma def ak kayit yi donc mën na leen a jox sama àq sax bu àq booy yi. Barke Alxuraanu Karim, booy bag yi bu ngeen leen moytuwul du ngeen am dara de. Booy jàng dafa métti, doo am xaalis, say morom mooy am xaalis di solu. Bu la sa papa jàppalewul, kenn du la jàppale.
Macha Allah.
Te booy élèves yee dàq muñ mbëri.
Macha Allah, macha Allah.
Metti da kenn xamu ko.
Macha Allah, loolu am na solo.
Booy tey toj cité bi, ku ne di wax naan université bi, booy bañ nañ ko ba seen ngor dañ siy dee. Kon jëme leen a defar booy yi mooy yoon.
Macha Allah, ñu wàccee tension bi. Loolu mu ci wax am na solo trop, mais aussi tamit fi ñuy ñëw rek mooy équipe bi, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Yaakaar naa ne ñun ñëpp ay patriote lan, ñun ñëpp ci réew mi la ñu dëkk. Buñ gañee équipe bi daf ñuy metti. Tey nag dinañ ñëw def débriefing, xool détails yi match bi. Nan nga dundee match bi nga xamante ni moom la Sénégal def ak ki nga xam mooy France, te Olise xaw ñoo rey, te Mbappé xaw ñoo rey ñun daal? Jour boobu yaakaar naa ne gisuñu dara quoi, vraiment.
Keroog ba nga ne ma match France baa ngi ñëw, ne ma France lañ am, lu ma la wax? Allahumma salli Mbappé. Réew mépp ak may dégg. Allahumma salli Mbappé laa la waxoon wala waxuma la ko? Mbappé dugal na wala dugalul? Yow waxoo ma woon Mbappé du fubal, daa gaañu. Ma ne leen fexe leen ba bu mu jóg. Daaw bi ma leen di dóor Zidane maa ko téye, doxut. Tey dañ maa xeeb ci réew mi. Tey équipe nationale, yéen bu ngeen fàttali ko, kan moo ko yoroon ku dul 12e gaynde bi nekkoon Cheikh Wade? Kan moo ko gënoon a nekk supporter? Fu mu mus a dem maa ko yóbbu sama super. Équipe nationale bokkoon naa si ñi yoroon sax bagage yi. Tey Coupe d'Afrique bi ñu doon dem, am na ñu bëri ñoo xamante ni maa leen yóbbu ba si ñoom si organisation. Xoolal boobu ba léegi kon moo dem kan ana làmb la ko boo kaasoon loolu dañ naan làmb daa bëgg a dem. Mais ñoom ñi dem lan lañ indi? Waaye làmb nawetaan ak football coupe du monde ak football coupe d'Afrique bokkul. Pom du new, salade du ñax. Bala nga koo xam nga bineegar. Gis nga bi nga dóoree joueurs yi nga gën a naw ba dugal leen ci terrain bi, deuxième mi-temps matul 5 secondes sa kër yëpp mel ni amul góol, mel ni amooy jour. Te ñaari paas kër ga fees, ñaari paas kër ga fees. Fii laa la waxoon, mbay yaa ñu doy, doy na ma nay fubal. Ah, réew méppay bañ mbay yaa ñu doy, waaye moo leen siy génne de. Fii ba Paris Foo dem mbay yaa ñu doyee si doy.
Saa boo jommee woo ko.
Waaw, yow dinaa am mbay yaa ñu doy di ko teg si baax. Loolu du nelaw entraîneur. Yow Iliman Ndiaye gënu ta miin tubaab. Xanaa man xam ma football sax. Ismaïla Sarr li mu ratee ba mu ko ratee, jaaykatu ngooñ a jóg ne ma nii lañ koy dugale. Dara jëy alxuraanu karim bu dul jaaykatu ngooñ. Jaaykatu ngooñ ne bëxër ñett na ma làmb nii la koy dugale. Rang mu daw kër ga fees. Segam jaaykatu ngooñ Sénégal moo xam niñ koy dugale. Yow Ismaïla Sarr gën yow. Jaaykatu ngooñ billaay laa doon seetaanal, mi ngi ñàgg di ma dégg. Bi nga ratee bal boobu nga jàkkaar lool plat pied bi, jaaykatu ngooñ bi daan naaw ba si kaw ne ma làmb lii rek mu dugg. Segam jaaykatu ngooñ bee dugal nag, yow gën yow. Yow maa ngi ñëw.
Mais Ismaïla bëgg na ko xëy na nag maanaam.
Waaye bàyyi ma yow, wax yàgg naa laa wax tubaab boo dóoree mu jaar si kaw da lay dàq. Yow bàyyil bëgg na ko baax na. Yow loolu bawuñu si terrain bi. Yow lu tax tubaab bi génnee kii nu mu tëddee Dembélé? Yow Dembélé ñun buñ ko amoon dina génn. Yow ku génne Dembélé dafa ne kooku mënu la équipe. Yow fu tubaab di teg ay kii numéro 11 boobu kooku joxe ñaari paas yi ban. Olise buñ ko amoon dinañ ko teg ban. Waxal dinañ ko am di ko teg ban. Waaye yow kooku mën la équipe mën naa la. Yow France boo ko dóorul première mi-temps doo ko dóor. Français yi da nga leen di teel a dugal ñu énervé wu. Seen xam-xam day bari ba dañuy mbëkkante si biir terrain bi. Mais yow nga football ak France ba mu jeex amoo carton. Africain bu football ak France ba mu jeex amoo carton. Waaye loolu man du ma footballeur sax, mais waroon naa am rigueur. Waxal kuy dajji. Yow tubaaba comme naara yem booy dàll muy bàyyi. Barke alxuraan tubaaba comme naar booy dàll muy bàyyi. Yow booy yi mel ni tubaab nee na dañ leen di topp si seen jeu bi. Yow doo mbëkk ko conca. Ana africain ak tuuti du fees. Yow boo niiloon ak France da ngay am tooguwaay bu baax. Mais pour lan nga bëgg a dóor France? Doo toog say camp. Équipe bu mën si monde doo ko amee doo toog say camp par dem génne sax am niil. Yow nga ne da nga koy dóor ko wax ne ñoo mën France. Booy bala maa jooy jàpp booy mel ni kuy classé ku koo xamante ni dugal gagné mu raté match ni. Ana Sadio, ana Gana, ana Koulibaly, ñëpp a nga fa.
Léegi ñu ñëw ci classement parce que dañ ci ànd ak sénégalais yu bëri ñu ne classement bi fi la problème bi nekk. Parce que bu fekkee ne non, attends, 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 bu fekkee ne da nga jël Mendy teg ci kaa yi, jël ki nga xam ne mooy Njaxate, jël Kalidou Koulibaly, ñaari laaf yi nga jël Krépin Diatta teg à droite, jël sëñ bi muy El Hadj Malick Diouf teg ci gauche bi. Milieu bi nag fa la coow la nekk. Da nga jël Gana andi teg, jël Lamine Camara andi teg, jël Sadio Mané teg, jël Ismaïla Sarr teg. Ba pare nag ci kaw nga jël ki nga xam mooy Nicolas Jackson teg. Gars yu bëri na Gana nekkul ci compétition, wëtta na départ. Ñi ne Kalidou wëtta na départ. Yow sa jàngat lan la?
Boo paree rek Mu daan te première mi-temps bi match bi baax na wala baaxul?
Lamine Camara wëtta na départ.
Waaw, kon classement lu ngeen ko koy waxe? Waaye bàyyi leen loolu waaye yéen. Oh, neexu leen a toggal. Sénégal moo neexut a yor réew, neexut a bëre, neexut a nekk président. Te duñ sañ a bañ. Première mi-temps ñëpp a ne gonga, ñun ñoo dominé.
Luy problème bi deuxième?
Waaw ah waaw kay baay. Xam nga ne tubaab saa yu changé mi-temps day changé jeu. Léegi commencé naa suruxal, indil ma Pathé Ciss muy topp na ko toppal ma sawaay rek. Bul fubal fu mu débordé mbëkkal. Loolu dong laa soxla woon si terrain bi. Nga topp kii Mbappé. Pathé Ciss boo ko dugaloon mu topp Mbappé di ko liir, liirul bal mais Mbappé lay liir. Fu Mbappé ne mu def écran si kawam yàqal ko fubal. Nga am carton sax day baax, nga am rouge sax si match boobu day baax, mais amoo carton amoo dara ni da nga koy topp si rythme. Rythme bi nga ko topp si la la gagné. Bi mu ñëwee yàq match bi, yàqal match bi, génneel attaquant yëpp samp défense. Nii la ak moom am noo tooge.
Ok, nan nga gisee taxawaayu Iliman Ndiaye ci équipe bi?
Taxawaayu Iliman Ndiaye gonga. Iliman Ndiaye bul buuse. Yow doo defe yaa. Yow demoo dëkkub jàmbur de nationalité. Man dóoruma, man France dóoruma de. Ay tubaab dóoruñu ma de. Ay africain ma dóor. Te dugal naa leen ñaari bal. Seen négligé tax ñu leen di xeex. Amu leen ñu lijjanti réew mi. Bu ngeen ko amoon bii boobu bu dul dugg yàlla naa dee. Wallaahi booy tamit leen danga ma metti mooy bu amee occasion ñu war a dem VAR. Lu tax du ngeen songo bal bi? Bu leen fubal songu leen bal bi comme ni tubaab yi def. Bañ xool ko ba mu leer. Yàlla nañ leen alamaan sax. Mais yéen bu ñëwee baax na sax ngeen continuer daw. Dañu xam ne yéen ay cher ngeen. Lànk leen.
Ok.
Waaw, loolu dong nga moo def.
Ok, ba tey ñu dellu si waat.
VAR fekk insisté woo VAR du dem. Yow yaay insisté VAR dem. Parce que yow am nga loo gis. Mais xoolal suñu bii boobu buñ ko tubaab jëloon découragé nañ.
Ok, ba tey ñu dellu si waat, nan nga gisee taxawaayu Nicolas Jackson keroog ci attaque bi nga xam ne teel naa am ay occasion yoo xam ne doon na ko kii? Mooy numéro 11.
Barke Seydina Mohamed, lu ngeen ko wax da ngeen koy tooñ.
Jackson.
Jackson, lu ngeen ko wax da ngeen koy tooñ. Jackson li mu débordé ak li mu wekki, barke Seydina Muhammad, neuf bu fa mënti ne moo la mën, moo la dàq ballon pied. Moo Jackson assuré ma bii rek léegi ñu bàyyi la. Yow Jackson ndekete nii la osé. Jackson première passe am bi mu ko wàccee si tubaab bi damaa tiit. Nga ne nii mu korosé te téye bal bi ba gars yi ñëw mu paas. Yow loolu mooy neuf lu ngeen bëgg. Nga ne nii mu dugal gars yi ne orzo loolu loo bëggoon, loolu bu ko dugaloon kër gi du fees. Jackson match bii de xawma ban, mais match France moom li mu fubal ku ko si laal di nga ma laal.
Ok, léegi ñu dellu si ci Ibrahima Mbaye.
Mbay yaa ñu doy moom Bakary ak Daraman aram loo kumba caam bugguma penda ak paate penda xar yàlla bopp coor. Yow boo demee départ da ngaa war a départ, boo départul da ngaa war a départ. Yow Sénégal gépp gërëm na la. Boo ko fubalul a xaaral ba mu ñëw. Am na fitu naan nag du ko fubala di ñëg-ñëglu si lañ lay lekke. Yow bis boo fii ñëg-ñëglu naan doo dugal mbay yaa ñu doy, ma coob la yow Pape Thiaw sama gaan nga nag. Man du ma wax ak entraîneur ndax première mi-temps bi ni nga classé ni mu dominer rek baax na. Boo yee amul jom, jom ji moo des. Booy mënuñoo fubal ak France te jëluñu carton. Waaw koy bàyyi.
Ok, léegi ñu dégg ñu dugg ci milieu bi. Habib Diarra aussi tamit ci remplaçant bi la ñëw.
Aussi Habib Diarra
mooy booy Géejawaay bi ci milieu terrain bi.
Moo yow kooku yax naa ñëw, kooku day dajji. Xoolal Paate Pape Gueye yeexaay bi.
Sama rakk la de, bu laal de papa.
Ante kooku match bi du match am. Barke Seydina Mohamed daa yeex. Benn tànk la match bi du match benn tànk. Modou Anta xoolal gis nga booy bi onze boobu di joxe ñaari bal yi, loolu la Pape Gueye di football, mais daa gën a gaaw Pape Gueye. Pape Gueye tànk bu neex lañ koy doyee dressé si digg bi, mais bu demee ba rigueur am génne ko dugal Pathé Ciss, ku laal mu marqué la, ku laal mu marqué la, loolu nga soxla.
Sama waa ji cey Pathé.
Xoolal Pathé Ciss bu doxee moo Cheikh Kouyaté yam duñ taxaw, dañuy daw rek moo tax mu baax. Gis nga jour dafa am jour buy ragaraat di jël bali boo xamante ni saasam moo koy tax muy gañe loolu.
Mais Habib Diarra daal gis nga sa bopp.
Yee Habib Diarra ku ko laal xam.
Ok.
Jar na sëkk.
Ok, léegi buñ dellu see ba tey ñu taxaw ci milieu bi, gis nañ ci keneen muy Lamine Camara di booy bu ndaw.
Ah Lamine Camara noyé na nag, mais dañ koy baal. Mais Lamine sa place dañ koy jël de. Wallaahi jàmbaar la. Day booy nag, day booy nag, mais mën na ñëw. Te Lamine Camara tànk bi neex na de. Bu gisee mës na ñoo fay ba wis ñu. Waaw.
Mais bii di ñëw contre Norvège, est-ce que gisoo Bara Sapoko Ndiaye départ? Benn booy bu bees la nag, day doog a ñëw.
Ñu samp ko.
Baara Sapoko Ndiaye.
Nu mu tudd?
Bara Sapoko Ndiaye.
Ah waaye sapal ñu ko yow. Yow bisal ñu Baara Sapoko yaay ñu muy saf. Ma nga fa.
Amical la duggoon, mi ngi fi ñëw na.
Eh Baara Sapoko Ndiaye sapal ma ko.
Ñu xool ko ci.
Ñu xool ko parce que loolu waruñu ñu ko présenté, xamuñu ko. Te Baara Sapoko Ndiaye buñ demee ba ñëw fubalul di nga ñu tooñ de. Baara Sapoko Ndiaye moom xelu Sénégalais yëpp a ngi si. Sopp nañ ko. Dugalal ñu ko ñu xool.
Bala ñoo jeexal nag ñu ñëw ci latéral droite bi muy Krépin Diatta.
Ah laf cat indi sa loxo. Waxoon naa la ko de. Messi de wóor na yàlla fu muy mënti jaar du jaar si Krépin. Am na koo xamante ni bi muy ñëw bi mu ko déposé fa la ko bàyyi tay la ko fa. Ay waay Samba waay Krépin dundal laf cat. Krépin ku ko laal bu ma la dul coob lu ma la waxati si laam bu ko gam. Krépin maa ko bëgg. Yow daaw waxuma la fii Krépin may naa ko Ami Ndiaye sama doom bi mu bëgg ak mu bañ. Ñaata yoon laa ko wax Sénégal gépp boobu Krépin fubalagul mondial ñëpp ak may dégg. Krépin xoolal jom ji mu am, xoolal booy bi sénégalais gi nekk si moom, def fula def fayda osé si bal bu banaana wala mu fant. Yow fam la déposé boo fa bougé ma lekk la bu dem. Waay yow Krépin mu xel yow ku naanul yow yaa bëggut a naan.
Boo ñëwee ci gauche bi nag sëñ bee fi nekk El Hadji Malick Diouf.
Non kooku moom Touba sa kanam la.
Mais sëñ bi nag
ñun dañoo am loo xam ne dañ ko wër la saaga.
Weñ ko weñaat ko.
Touba sa kanam dem weñ nañ ko benn weñ boo xamante ne fa lañ ko déposé. Mais mënut a ñàkk, mais xatar gi bari na. Wax dëgg yàlla Modou Anta défense bi lenn rek laay jooy muy digg bi booy boobu lañ war a jël may ko sens booy bu teey bi.
Mamadou Sarr.
Waaw waaye bis leen kooku ñam ko ba xam. Ñun mënuñoo ñàkk libéro, wallaahi mënuñoo ñàkk libéro, mais booy boobu.
Faaw Mamadou Sarr ak Njaxate quoi faaw ñu départ.
Faaw ñu ñam booy boobu.
Ñu génne.
Parce que am na foo xamante ne xale koy def te Kalidou bu doon di mu caata si des.
Mais def na lépp nag.
Mu caata si des. Lay jàmbaar la.
Vraiment.
Man yaakaaroon naa sax duñ am booy buñ ko secondé, mais booy bi buñ ko ñemeloo.
Mamadou Sarr.
Mais nag coupe du monde bi du da ngay essayer booy de. Defal loola xam. Fii duñ la pardonné, duñ raté occasion te ëy boo génnee te waroo génn.
Mendy boo génnetee rek ma lekk la.
Mais nag bii vraiment Teg na ko.
Meilleur goal du monde. Meilleur goal du monde laa la jox. Yàgg naa laa wax meilleur goal du monde laa yóbbu.
Kon ñu jël
Waaye Mendy léegi lay gën a mën a góol sax bu njëkk.
Bi muy jëm mag billaahi.
Wallaahi sama man mook Mendy léegi la gën mën kaa fulla ji gën mag. Mendy loo ko dugal rek daa war a dugg.
Mais Njaxate aussi tamit yaakaar naa ne mooy organiser défense bi.
Ah, Njaxate daa teey. Njaxate daa teey. Njaxate mooy mel ne kàkkatar buy dox, mais bu suruxalee nga xam ne foo fa muy xool baax na. Njaxate sa contrôle yu ndaw yooyu ba surux fa nga koy téye baax na de. Day dàqaale gars yi ñuy dem, di dàqaale ñuy dem, boo siisoo mu arrière. Ah, Njaxate dundal te nag moom gaawul daanu de. Li ma gën a neexe mooy gaawul daanu, day topp action. Te gis nga libéro bu gaaw te support bu gaaw te daanu rek nga am lu bëri.
Léegi bala ñoo jeexal, contre Norvège nga yaakaar ci attaque bi?
Norvège mooy borom boobu sëq bi fu muy fubal.
Alaan Alaan.
Waaye kooku ko yóbbu ba koog Yàlla, kooku day dugal.
2 mètre la.
Kooku mënuñu koo téye.
Nga yaakaar Non, attends, nga yaakaar.
Waaye mooy bàyyi, attends, waxal naa la ko fii si Mbappé. Yow bu dee borom bopp bu weex boobu may gis si championnat yi, mooy booy bi dugalee nii mu daan barke Seydina Muhammad. Kooku suñuy 18, allahumma salli, nunguwuma ko. Kooku nga tenir ko 90 minutes dugalul.
Léegi contre Norvège bu jeexee ci guddi gi ñu gisante man ak yow.
Kooku de boo ko waxee ba dugalul gi naa dama lay gis yow. Wallaahi ma may la 2000. Kooku bu ngeen ma ko téelee, Modou Anta ñëwal. Maa ko am.
Contre Norvège moom bu jeexee, yéen ñëpp xaar leen ko ci guddi gi, di ngeen am làmbaloog en direct ci Gaston Production, ñu toj match bi, parce que match boobu nag bu Yàlla dogalee ñu am ndam, France moom suñ seen diggante ak Irak moom loolu suñu yoon nekku ci.
Maara bu fi génn naa ma match rek ñëwal si man.
Ñun
Bu dee da ngaa mën rek day leer. Ñun sonn nañ si diw day gagné. Yéen ñëpp lak laa wax, yéen maara yi sonal ngeen ñu lool. Yéen sax ñu gagné, yéen si ngeen bokk yéen, parce que yéen dafa mel ne yéen da ngeen a soxor yéen. Barke Seydina Muhammad nag wax ko jot na. Ay toog fi naan ay un laa yaakaar ak yéen du ngeen may éliminer joueurs yi. Yéen maara yi lu ngeen di xaar? Yow borom bopp bu weex boobu, kooku bu ngeen ma ko téelee rek ba fubalul, ma xam ne ay ngeen. Mais yéen alaa na ngi nii di ñëw mu leen koo yeew ba du fubal, ngeen ñu bëgg a rey naa ma ay làmb jël si maak làmb jël si maak jël si ma benn maara, benn maara jëleetuma ko. Bu ngeen mënta gañe si maara bi, maara bu fi waxate dinaa la dóor ku.
Léegi contre Norvège.
Suñu match bi dañ koy gañe de. Bu yow boo yéen ñëpp ngeen génn, amul kii laañ faral ku fi nar a wax Sénégal dañ koy dóor. Yow Sonka jàppal tëj.
Serigne bu fi wax ne dañuy dóor Sénégal moom nan la ñaf ci kaso gi.
Jàpp booy bu fi wax Sénégal dañ koy dóor, fekk leen ko këram ngir Yàlla rek li laa war a sóori, fekk leen ko këram. Bu fekkee ñii dañ ñoo bañ dinañ ko xam. Yéen bu ñuy dóor rek ngeen di sawar a wax. Yéen ñoo ma découragé loo.
Ku dëkkati ci réew mi naan dañuy dóor équipe bi.
Ñii dem nañ bay xeex.
Billaay wal
Yéen sëriñ yi ñuy jàppale, ñoom ñoo koy xeex. Ay ku si mel ne sa maaraaba ndekete ñoom ñooy ñëw fii di ko yàqal pour bañ mu am koto.
Sëñ Abdoulaye Diouf.
Ndax moom am nay vie, ñoom amuñuy vie. Moom am na ñu koy seet. Waaw, looloo fi am di sénégalais boo leen doon baxal jarul ub di ku nar a génn sa morom a lay xëcc di. Moom ñooñu nar nañoo génn ñu leen di xëcc. Yéen da ngeen a xam dara. Man bala maa jooyee jàpp yow nga jógee dëkk ba rek ñëw naan sarax bi ak sarax bi. Gars yi dañoo saraxe ba kenn noosatul si ginaar yi olof yi. Yow ginaar olof amatul si réew mi ndekete ndax saraxe. Elawaas elawaas moo taxit nit ñi safatu ginaar safatul dara.
Ok, bala ñoo jeexal, contre Norvège bi nga yaakaar ci pointe bi Bamba Dieng day départ?
Bamba Dieng la.
Wala Nicolas Jackson la ñuy maintenir?
Waaye Nicolas Jackson baax na.
Wala Wala Serif Ndiaye day départ?
Mu di anta Nicolas Jackson doy na ma, jox leen ko mu dem, parce que mën na téye bal, mën na déborder, mën na duut, mën na attaquer. Bu anta bii Yàllaa ko yor, mais man bëgg naa joueur boo xamante ni bu ko day sonal défense, te sonal défense mooy na attaque. Attaque bu la gën a mën a téye bal gën la. Mais nag kii ñëw dugal moo mën ñëpp.
Ok, léegi.
Léegi équipe bi xam kañ la manqué kuy cadré, kuy xaañ. Waaw, ana xaañ am di fay ëpp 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 ëpp.
Booba temps.
Ah, mata El Hadj kii ma kii waay oh kii sunu ailier gauche ba waay 2002 laa ne Matar Ndiaye bu extérieur. Barke Yàlla, Matar Ndiaye tànk bi mosoon a diis ku France sax mënu ko woon. Gaa yaa ngi may seetaan. Am di fay na ko daluma bu góol génnee bu la cadré bal sa kaa nga yem, mais cadré buy dóor si digg milieu terrain bi xaañ manqué nañ ko comme Pape Gueye. Te gis nga français yi, il faut nga am xaañkat boo xamante ni bu nee bëm kër ga fees.
Macha Allah, macha Allah, mi ngi noonu lambalo, kontaan naa ci yow, ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, di kontaan Sénégal gépp, di masawu ñëpp, di ñaanal ñëpp. Lépp luñ fi wax lu metti nañ ñëpp baal. Xamal naa leen ñaar nag, sama doom ji deful bac ndax amul këyit. Këyit yam yoroon ndekete dara baaxu sa ko ko defar jubul.
Léegi këyit laa bëgg, dimbali leen ñu ngir Yàlla. Li laay war a sóor yéen état, ngeen maye këyit booy dem ci bac bi. Booy sonn nañ de, loolu ñor na ma de, wallaahi ñor na ma. Te booy yi ma yóbbante nii, booy sonn nañ trop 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 trop. Xaayaan ku dégg séeréer.
Ayca saa mi ngi noonu di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Productions. Jërë ngeen jëf.